Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, Mamadou Ndoye Bane. Kon bii benn la boo xam ne sëriñ si dañ koy naxee nit ñi nga xam ne dañuy ñëw ci ñoom, am ci ñoom yaakaar. En général, ñi ñu koy naxee nag mooy ñi bëgg xaalis ba pare bëggul yomb. Da ngay ñëw, ñu ñëw sa biir kër ne la may ma ndox ma naan wala dama xiif, nga de ganale leen, jox leen añ ñu lekk, jox leen lekk ñu lekk ba suur. Ñu daal ni la léegi ngan gi nga ma defaral, il faut que ma fay la teraanga. Daan ni la léegi indil ma leket, nga dem marché jënd leket wala moom mu indaal lekketam. Bu ko defee daal di jël kurusam dugal ci biir leket gi, comme ni ngeen gisee leket gi dara nekku ci, ngeen gis kii tamit dara nekku ci, mi ngi nii. Waaw, bu ko defee ñu daal ne la léegi teraanga teraanga koy fay, mais man xaalis bi sañu ma koo lekk ndax jinne ji laay laaj mu ñëw mu indil la xaalis bi. Léegi bu ko defee ñu baree bari gis naa man kuñ ci dóor 15 millions. Bi mu ñëwee di ma ko wax naa ma moom kay li ma xaalis bi jox la ma wan ma def ko démonstration bi mu tiit. Bu ko defee bu ñu ñëwee ne la léegi noo tudd, nga wax, ñu ne la ñaata nga soxla, nga daan comme nga ne 100 000 francs, ñu ne la 100 000 xam naa jinne bi comme que da ngay door a ñëw di jër bàyyi léegi ma defal la 50 000, fekk ñoom prévoir nañ 50 000 yi wala 200 000 yi wala 300 000 yi. Daal di commencé jël kurus gi mel ni kuy wérd. Daan ne léegi jinne ji la ñuy woo. Yéen a ngi gis fii, gisoo leen ci dara, fii tamit dara nekku fi. Bu ko defee ñu daal di jël morceau bi muur ko ci seen loxo, commencé nag di jat. Ko defee nga daal di gis xaalis bu bari nekk ci këll bi, te yow xaalis bi dafa lay jaaxal. Am na sax ku ko defoon ci benn télé, te ay tappale kese la di ko naxee nit ñi. Ba mu koy def nag wutul woon këll, da doon waddal xaalis bi muy wadd ci kaw taabal bi. Xam nga lii tey ji yéen ñi di ko filmer xam ngeen ne jaaxle ngeen ci, ndax jàpp ngeen ne xaalis bii nii jinne ko joxe. C'est faux. Buñ koy def en général dañuy sol ay yére yu gudd, loxo yu gudd wala yére yu rëy, ay grand boubou. Élastique bii ngeen di gis fii la ñuy kepp xaalis bi, dañ koy lem ba mu jekk, ñoo xam ni ñu koy lemee, ñu dugal ko fii, fii lañ koy kepp. Par exemple rek ma jël benn billet kepp ko fii. Léegi bu ñu wàccee yére bi, bu ñuy wax li ñuy wax yépp, dañuy fexe maîtriser ba fii yow doo ko gis. Bu ko defee bu ñu muuree kii bi, bu ñu nekkee di yëngal, benn loxo bi mooy yëngal kii bi, beneen loxo bii moom mooy rocc xaalis bi, bii di yëngal, bii rocc xaalis bi waddal ko, ñuy yëngal, mu mel ne que xaalis bi dañ ko loxo fekk sa foofu. Kon nit ñi yeewu leen ci lii. Kon ñu ñëwaat ci beneen démonstration incha allah. Bisimilah, alhamdulilah, jërëjëf.